Pël ba ngaa dégg Kii dama koy suivre.
Waaw.
Alburax la bëgg ci xol.
Yàlla nga jëm ca kanam.
Amiin, barki borom Tuuba. Maa ngi félicité grand Matar Diop suba teel. Ah, ndam lii mu am, moom amu ko, mais sénégalais ñoo ko am.
Sénégalais
Mais sama passeport bàyyi damaa mere sax si loolu. Sama passeport bi yéex a génn, lundi la génn. Ñu tëj rendez-vous yi, moo tax aw ma ko, moo tax aw ma kii rendez-vous. Mais waruma dem rek. En tout cas daal kontaan nañ ci ñëpp, ñu ngi félicité Matar ak suba teel ak Sidi Diop yëpp.
Yool yemul ci benn bi.
Waaye am na lu ma dee sax, waaye am na lu ma dee.
Mosal ma si, mosal ma si.
Ndeysaan, il est 22h03. Ñaari mbër yi ñu ngi ci digg géew bi, arbitre yaa ngi wax ak ñoom.
Gris Bordeaux pare na bu yàgg.
Mais ñëpp génn nañu nag ba mu des ñaari mbër.
Gris pare na, Gris pare na bu yàgg.
Am na sengoor gu gudd gu Ama Baldé yor. Sengoor gi genre sëru rabal la ñu ko def. Mu koy laxas ci ay hanche am.
Boo xoolee Gris pare na bu yàgg.
Xale yi nee nañ Ama moo yëngal Pikine.
Waaw.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Si la ngay taal fukki sondel ak juróom-ñaar.
Gris Bordeaux, troisième tigre de Fass.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom, ndeysaan.
War a ñëw ba rek sëll bu ndaw bi.
Sil taal na fukki sondel ak juróom-ñaar, ma nga dara yor ko.
Ama combat bi dafa demoon France.
Ama.
INSEPS, waaw.
Waaw, dem na INSEPS.
Préparé ci combat bi.
Yàggu fa nag, waaye am na lu mu fa jëlee.
Mais combat bi nekk combat bu yàgg nag. Nekkoon ci loxo Ibrahima Diop Kajoor. Combat bi Alburax récupéré ko. Nee naa la àdduna dimbalante la ak jàppalante.
Dëgg la.
Kenn mënul, Yàlla rek a mën.
Dama ne Alburax ñooy les sapeurs
Te Yàlla rek a fi nekk, te Yàlla rek a fi nekk.
Waaw, mais xam nga àdduna. Bu la neexoon promoteur bi tëgg neneen am ñu ne du ma ko laal.
Dëgg la.
Mais ñoom xamante nañ dañuy jàppalante.
Dëgg la.
Jëlal ma ni.
Waaw.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, sama xol bi set na.
Innovation univers.
Sama xol baa ngi mel ni war a
Maa la gën a bëgg.
Ça c'est très joli.
Maa la gën a bëgg, maa la gën a bëgg.
Ndeysaan.
Maa la gën a bëgg.
Xoolal li waay.
Oh, c'est l'émotion.
Ma ne la pël bu baaxee ñoo ngi ci biir. Su bonee ñoo ngi ci biir, kon baax na. Bëgg rek.
Lay pee.
Kontaan rek.
Ndeysaan. Oh, ça c'est très joli, c'est très beau. Waaw, ndeysaan, pël lii rafet na.
Lii xoolal, lii kenn musu.
Tey fête la, ndeysaan.
Suba férié la.
Dëgg la, bilaay suba férié la. Ah, loolu njuga pël a ko wax.
Waa pël.
Pël nee na suba férié la.
Pël pël. Suba lan la, férié la ah.
C'est sûr. Ah, ok.
Kon nañ fanaan àll.
Loolu maa ngi koy soog a yëg ci pël.
Waa déggal li waaw.
Nañ fanaan àll.
Waaw.
Pël.
Waaw, cosaan.
Pël. Gën a suba férié la. Nañ fanaan àll.
Waaw, ndeysaan.
Lii mooy cosaan. Amateur yi tey mandi nañ bëre. Amateur tey mandi nañ lamb.
Ma ne nag
Amateur tey mandi nañ ambiance.
Mais pël njuga.
Waaw.
Bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek tax.
Waaw.
Abdou Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye.
Kenn du ñoom.
Nañu leen ñaanal.
Dama ne kenn du ñoom.
Yàlla na Yàlla gën leen a kattanal.
Amiin waay.
Vraiment lii neex na.
Tubaab fakal la, macha Allah.
Lii teraanga la.
Yaram daw na.
Lii ku mu doyul dara dootu la doy.
Ay dara ma vite fait.
Vraiment, macha Allah.
ñu ngi lay félicité.
Tey ku nekkul ci làmb du soo nekkati.
Di la masaw.
Ku nekkul ci làmb du soo nekkati.
Liggéey bi nga xamante ne ni yaa ngi koy def. Ànd sax ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay papa.
Dëgg la.
Di leen jaajëfal bu baax a baax, di la féliciter aussi ci ndam bi nga xamante ne sa doom am na ko. Ah, Liss Ndiago, ku nekk xam ne sa diggante ak moom.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jig.
Noo gisee tey stade bi?
Amiin waay.
Waaw, stade bi tey mun naa ne lii nekkul guléet, ndax tey buñ nee kan moo woote, ñu ne Albourakh Events TV, ay événement yu mag a mag a mag. Mooy li ma doon wax rek depuis ce matin, nee naa quand c'est important, c'est sur Albourakh Events TV. Adduna wérngal këpp, ñëpp dañ ko xaar.
Toogal. Arbitre da ngi wax ak ñoom.
Arbitre baa ngay wax ak ñaari mbër yi, ndeysaan.
Li lamb nangu ak li lamb bañ.
Waaw.
Fi yaram daw na raay.
Donte xam nañ.
Waaw, combat bu doy waar.
Pël bu rafet fi yaram daw na.
Juga nee naa la lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Maa la ko wax de.
Maa la ko wax.
Bilaay lu waay doon jaay
Ku jaay keppaar pël bu rafet.
Wure ba ca bundum teen ba.
Ma ne pël bu rafet.
Waaw, gaa ji amul baag la.
Pël bu rafet. Ku jaay keppaar bu timisee nga lambale.
Nee naa la.
Barke yonent
Door mu daanu jël la. Kat ak jël la. Wëlbit gang jël la.
Bakkan mu raam jël la. Caxabal mu ne gang it jël la.
Arbitre sifflé na. Di 22 heures 7 minutes. Tey ci le 30 juin 2024 fii ci arène nationale.
Ndeysaan.
Ak Albourakh Events. Ci diggante Gris Bordeaux bu Fass Bu Pikine.
ak Ama Baldé.
Ñaari mbër ñu nga leetoo.
Gris Bordeaux moo ñu féetee droite.
Waaw, ku nekk pied droit nga teg.
Ama Baldé gauche.
Ñu ngi leewaatoo di wër-wërloo di déplacé wu ñoom ñaar.
Ñu ngi xaar xeex wala bëre.
Ama, Ama, il n'est pas patient. Ama, il n'est pas patient. Ama.
Waaw, xam naa ne Rama pour mu wax ci
Ama, il n'est pas patient. Ama ci kaw Gris Bordeaux la jëm.
Ah non, lamb ji moom xam naa ne du yomb, parce que tey ku nekk xam na ni Ama dafa jóge si li nga xamante ne moom mooy defet. Comme tey war na mën a dëggal boppam, waaye Gris tamit toog lu yàgg bëriwul. Tey ñoom ñaar ku si nekk da ngaa war a prouver, te man gëm naa ni combat bi du nekk combat bu yomb comme ni ñu bëri di xaar.
Ñu ngi leetoo ñoom ñaar, mais dafa mel ni Gris Bordeaux, ni ma ko gisee, dafa mel ni ku bëgg a déglu Ama Baldé. Mu ngi déplacé wu nag, mais déplacé wul offensivement, day déplacé latéral. Loolu mooy wane ne dafa bëgg Ama Baldé ñëw ci kaw. Waaw, da koy wëgg. Waaw, ah xaaraan daal ku dégg séeréer. Ñu ngi leetoo, loxo yaa ngi laalante ñoom ñaar. Loxo yaa ngi laalante ñoom ñaar. Ñu ngi ci 22 heures 8 minutes fii ci arène nationale ak Albourakh Events, ci njiital Baye Ndiaye, Baye Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Lewaatoo bi diib na.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Kurpañ jogagul, kenn xofagul. Gris Bordeaux Ama Baldé ci digg géew. Dafa mel ni Ama dafa bëgg a dem. Waaw, mais c'est un combat capital. Ñaari mbër yi tey kenn amul ci droit à l'erreur. Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar, waaye ba tey kurpañ jógagul.
Ama Gris Bordeaux,
Ba tey kurpañ jógagul.
Ñu ngi xaaj saako yi rek, ñu ngi xaaj saako yi rek.
Bëreegum nañu 3 minutes 7 secondes.
Ci tegtal la.
Ama dafa door Gris dajeek moom. Dafa door Gris remise. Ama dooraat na.
Ama touché na ko. Ama touché na ko. Xeex Eumeu Sène ba du fi am. Jël na ko. Gris moo ko jël, Gris moo ko jël, Gris moo ko jël, Gris moo ko
Jël Ama. Waaw, waaw, sama Gris jël ko. Gris jël ko. Waaw, Ama dafa mel ni Gris féete suuf, Gris féete suuf. Waaw, Ama ngi door ci suuf. Waaw, Ama ngi door ci suuf, Ama ngi door ci suuf, Ama ngi door ci suuf. Gris am na lu mu tenté mais réussir, tenté mais réussir.
Gris génne na ko saako, Gris génne na ko saako.
Ah oui, ah oui. Ah mais Paul, ah mais Paul, ñoom ñaar bëre nañu, ñoom ñaar bëre nañu. Xeex nañu, bëre nañu, xeex nañu, bëre nañu.
Dañoo cokkaasante, xeexaguñ de, xeexaguñ de.
Waaw. Ama Baldé am na avertissement, am na avertissement. Premier avertissement pour Ama Baldé, avertissement pour Ama Baldé. Ñu ngay laatoo ñoom ñaar, ñu ngay laatoo ñoom ñaar.
Ndeysaan Bour Gueweul, ndeysaan Bour Gueweul.
Ama door na, Ama door na benn avertissement léegi, avertissement léegi.
Ama cokkaas,
Ama cokkaas, Ama cokkaas, dooraat na, Gris remise na, dooraat na, Gris remise na.
Gris dugg na si garde bi, Gris dugg na si garde bi.
Am na lu wadd, am na lu wadd.
Protège kan la?
Protège bu wadd, protège bu Ama Baldé, bu Ama Baldé. Protège bu Ama Baldé, bu Ama Baldé. Li wadd noonu laa bëgg xam, noonu laa bëgg xam, protège la. Parce que dafa jël coup, parce que dafa jël coup. Déedéet, bañ mënul dañ foofu, bañ mënul dañ foofu. Xoolal, xoolal action, xoolal action baa ngi noonu, action baa ngi noonu.
Rama ngi noonu, Rama ngi noonu.
Ama dafa door, Ama dafa door.
La grande dame, la grande dame. Ay kuy ponkal la, ay kuy. Di jaajëfal suñu ay amis internet yi ñuy seetaan partout dans le monde, au niveau de la diaspora, ak ñi nga xam ne ñu ngi Via Windows, via Windows.
Affaire bi dafa sifflé waat. Ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Ku ci nekk benn loxo ngay xeexe ak sa morom, ngay xeexe ak sa morom. Ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Attention, door mu daanu, attention, door mu daanu.
Ba door mu daan du am.
Attention, door mu daanu.
Mu ngay xeex. Ama dëggal na boppam.
Attention, attention. Daje nañu, xeex nañ xeex bu njëkk sànq, xeex bu njëkk sànq.
Combat bu nar a metti lay doon.
Ah, ñu ngi xeex. Ah, ñu ngi xeex.
Xeex lii lan, xeex lii lan, xeex.
Ah, ñu ngi xeex.
Gris daa mel ni xeex la indi de.
Ah, ñu ngi xeex, mais Ama moo njëkk a xeex bi.
Mais Ama mu ngi xeex. Mais Ama mu ngi xeex.
Ama jël.
Na ko.
Rëcc.
Ama jël na ko.
Gris bañ.
Mais Gris dafa diis.
Mais Gris liggéey na si combat bi.
Waaw, Ama jël na ko, mais Gris dafa diis.
Kuy dem ardo.
Gris day dem ci
Àtte nañ leen ñoom ñaar.
Gris dama naani soow.
Gris Bordeaux dem na ci docteur bi.
Gris dama naani soow.
Parce que Ndiouga, dañu xeex xeex bu metti.
Mu ne raak nañ.
Dañu xeex xeex bu metti.
Wala ñoom ñaar ñooy naani soow.
Encaissé na, mais Gris encaissé na.
Ah, dafa mel ni, ah, attends.
Daa mel ni ñoom ñaar ñooy naani soow.
Waaw.
Ay kuy ponkal yi.
Dooru Ama bi dal na de. Daanaka tey combat bu bëri tension moom lañ nekk ci gis ni pël.
Waaw.
Combat bu am tension diggante ñoom ñaar.
Waaw, Ama jël na ko. Plaqué na ko sax, daw ak moom, mais Gris dafa diis.
Waaw, dafa diis.
Waaw, dafa mel ni ñoom ñaar ñëpp dañu dem ci docteur bi.
Ñoom ñaar ñëpp naani soow.
Ñoom ñaar ñëpp dem ci docteur bi.
Ñoom ñaar
Dañuy naani soow, dañuy ziare ji ardo.
Ñoo kër pël.
Xam nga daa tàng.
Ma ne ñoo kër pël.
Ardo sidik la teg.
Ku dem kër pël naan soow.
Tëmbal ci galaas.
War ko Rasulullah.
Ndeysaan.
Bëreegum nañu 3 minutes 7 secondes, ndeysaan.
Ah, lamb ji man yaakaar naa dina gaaw, mais gaawul ah.
Ah, mais non, man mais.
Man dama doon wax dina gaaw, mais gaawul ah.
Mais dafa mel ni nag.
Xamante moom mooy Ama, moom moo yóbbu Gris
gën a gaañu.
Ah.
Ardo. Muy combat bu bëri tension, ndax ku nekk xam na ni Gris Bordeaux nekkatul mbër bu ndaw, bëri na fi façon grand combat bu ne.
Ama laaj na ndox.
Waaw, Ama tamit def na fi façon lamb bu ne. Mooy li ma doon wax sànq rek, combat bu bëri tension la diggante ñoom ñaar, parce que tey ku ci nekk da ngay bëgg a won ni sa morom ne ba tey am naa doole bi, waaye aussi ba tey tamit am naa kattan bi.
Dëgg la.
Waaye daal surprise mën nañ ko xaaree si ñaari côté bu ne.
Ndeysaan. Lamb la.
Lamb la.
Diggante Ama ak Gris Bordeaux.
Dafa mel ni Ndiouga, Gris blessure bi xaw na sérieux.
Non, jël na coup, jël na coup.
Waaw, blessure bi xaw na sérieux.
Parce que ginnaaw mu nangul médecin bi laal ko.
Waaw, bëggul médecin bi laal ko.
Li ma gis nii neex na ma.
Waaw.
Lii maa ko mos a gis Balla Gaye.
Waa Croix-Rouge tey original lañ sol.
maa ko gisoon ci Balla Gaye Khadim Ndiaye.
Ma ne ñiy faj tey original lañ sol.
Loolu c'est normal.
Sama xol bi sedd na.
Lu mel ni maa ko gisoon ci Khadim Ndiaye.
Arbitre sol Zador.
Ak Balla Baboy. Boo demee ci médecin bëgg ko laal, bëgg ko faj, ñu ne ko du ko laal.
Demba Diop.
Ça veut dire que combat bi dal na.
Waaw.
Ça veut dire que gaañu.
Waaw.
Ça veut dire que gaañu na.
Non, gaañu na.
Dëgg la.
Gravité blessure bi nag la ñu xamul.
Exact bi lan la.
Est-ce que dina mën a dellu si waat bëre am déet? Mais en tout cas jël na coup.
Jël na coup.
Ama jël na coup, mais
Ndax gars yi dañ doon sóoraale xeex bi ci Gris Bordeaux.
Waaw.
Ñu ne Ama ki dàq xeex la dàpp duma ko daan ko muy Malick Niang. Waaye ñoom ñaar ñii xeex nañ.
Moo tax Ama tey dafa ñëw wan Gris Bordeaux ne ko du ma la bàyyi xeex bi, damay xeex ak yow.
Waaw.
Ndeysaan.
Ay jarama.
Arbitre baa ngi oote waat.
Arbitre woote waat
Ki nga xamante moom mooy Gris, mu jógee fi nga xamante moom mooy Ardo, ñu ñëwaat fas yéene leewtoo ñoom ñaar.
Diggante Ama Gris.
Man xalaatu moon ne combat bi dina ci fii ah.
Mais Ndiouga, pourquoi lamb la?
Non, parce que.
Waa Ama xanaa godoroo la di woo.
Ama.
Ama xanaa godoroo la di woo.
En tout cas Gris Bordeaux ba tey nangoogul jóge ci docteur bi. Dama xamul.
Non, blessure bi dafa grave.
Gravité blessure bi.
Dafa métti.
Waaw, parce que ba tey ji arbitre bi oo na ko, mais docteur bi ba tey daf ko téye.
Daanaka Gris daa mel ni gaañu gaañu bi pël dafa xaw a métti.
Waaw, nee na ko ay
Parce que boobu ba tey mu ngi fi nga xamante ne moom mooy fële ñu koy faj.
Mu ngi ci loxoy docteur bi ba tey.
Daa mel ni bët bi la.
Daa mel ni bët bi la ñu dóor.
Bët dafa sensible.
Bët dafa sensible trop.
Ah, en tout cas boo xoolee les manières de Gris Bordeaux, di nga xam ne blessure bi am na fu mu àgg.
Métti na, métti na.
Blessure bi métti na.
Xool ci médecin bi rek bëggee laal.
Waaw, blessure bi est-ce que Gris dina si mën a bëre?
Waaw, tout dépend de ci docteur bi, mu ngi dépendre ci médecin bi. Bu fekkee ne mënatu ci bëre, day wax arbitre bi ne ko Gris mënatul bëre. Bu boobaa arbitre bi dafay jël décision. Mais bu fekkee ne Gris bëggatul bëre sax te médecin bi ne mën na bëre, dafay bëre, wala sinon dañ koy disqualifier. Attendons de voir. Ama mu ngi ci digg géew bi di wax ak public bi, mais Gris ba tey mu ngi ci loxoy médecin bi. Ndeysaan, cey lamb. En tout cas Gris boo gisee mu taxaw ba tey mel ni ni day bërewaat, mais dafa mel ni dafa sonn. Dafa mel ni Gris dafa sonn, moo tax nangoogul jóge ci docteur yi. Dafa mel ni day defaale récupération.
Mbër mu mag la.
Mbër mu mag la.
Mbër mu mag la.
Mbër mu mag la, day récupérer waale.
Mbër mu mag la.
Waaw, mbër mu mag la. Ah, yow it récupération lay defaale.
Ma ne nante sonnul.
Dëgg la.
Nante sonnul.
Ndeysaan.
Dana bëre si.
Ak Alburax. Tey bés bi rëy na, le 30 juin 2024, ak Baye Abdou Aziz Ale Ndiaye.
Arbitre ak médecin yi ñu ngi waxtaan.
Waaw.
Gris day bëre si.
Non, day bërewaat, mais Gris dafa mel ni am na blessure, mais dafa mel ni dafa bëgg a toogaale pour jëlaale deuxième souffle, parce que xam nga premier souffle bi day metti, surtout un poids lourd daje ak sa adversaire bu mel ni Ama Baldé, ngeen xeex contact. Boo demee ci docteur bi, foog mu laaj récupération.
Te ñoom ñaar ñëpp a doorante si bët de.
Waaw, ndeysaan.
Ñaar ñëpp la.
Waaw, Ama wetu càmmoñ bi aussi jël na ci coup.
Tey dafa agité wu. Ama bu wane ni tey dafa ñëw pour jël ndam li, xam ko yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy
Entraîné sérieusement.
Ndeysaan, boo koy
Parce que su entraîné ak âge bi mu am, mu mën a tenir lii lépp. Kon donc Gris aussi liggéey na ci combat bi. Waaye daal boo bëggee dégg dëgg daal, Gris mi ngi récupéré, parce que mag moom du yàq moom.
En tout cas Gris, est-ce que Gris dina dellu si waat?
Mais moom nga jàpp ne tey Gris Bordeaux, condition yii nii, ndax xam dina ci mën a bëre, parce que ku nekk xam na ni dafa sensible te boobu ba tey mu ngi taxaw di xaar médecin yi wax ko ci lu leer.
Non, ah attends, man li ma gis nii, bu dee Gris Bordeaux bëriwaat na ci, man risque la pour moom. Mais nag Mbaye Gueye, le tigre de Fass, keroog bi muy tudd tigre de Fass, dafa daje mbër boo xamante ne nii ñu ngi koy wax Sa Ndiambour. Sa Ndiambour a xeex ak moom, ñaari bët yëpp fay. Mu dem ba arbitre bi ne ko dootoo bëre, médecin yi ne ko dootoo bëre, mu ne day bëre, ne waa Fass boo leen ma bàyyiwul ma bëre, damay tikki sama ngemb, dootuma ñëw bëre. Keroog bi ñu ko bàyyee mu bëre, mu daan Sa Ndiambour. Keroog lañ ko tuddee tigre de Fass. Lii nga xamante ne nii tey moo dal Gris Bordeaux, muy troisième tigre de Fass. Attendons de voir avec le médecin, mais attendons de voir aussi avec les arbitres.
C'est le maître du terrain, c'est le maître du terrain.
Ñu dem ci médecin ya, bàyyi ko ci médecin ya, bàyyi ko quoi.
Dafa mel ni dafa am lu ñu war a ñaaw, dafa am lu ñu war a ñaaw ci moom, lu ñu war a ñaaw ci moom.
Ba tey yéen a ngi suivre, ba tey yéen a ngi suivre
Ça commence à
Médecin seen noonu, médecin seen noonu, médecin di ko suivre. Ama Baldé sa combat bi, Baldé sa combat bi,
Ama Baldé amul tey parce que ñu koy à domicile, boo xamante ne nii dafa bëgg jouer les premiers rôles, di doomi Falaye Baldé, di doomi Falaye, étoile monte, nekk étoile monte ak moom comme ànd ak ñoom fi le 19 mars bu yàggul, 19 mars bu yàggul, sa ko corrigé ko avec la manière, avec la manière. Bu dee dellu si, bu dee dellu si.